Waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas. Tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag. Secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Alhamdulillahi al-ali al-mutaali almutanasahu min annaqa'ihi subhanahu jalla wa ala. Wasalaatu wasalaamu ala man jacala lahu alkamalu waxdahu allati la yantiqu wala yatasarifu bilhawa. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne ñooy bàyyi xel di topp seen majlisul xasaayid yi nga xam ne moom la ñu baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot cër bi, noo ngi dellusiwaat ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala ak tawfiquk sëriñ bi ci leeral xasiid ak sëriñ bi nga xam ne moo tudd Yasara lil Akramu. Incha Allahu jëlee ko ci luqatul arabiya, indi ko ci luqatul olofiya bi ñu gën a miine, bi ñu gën a jege, bi gën a neex xamee. Ñoo ngi dimbandikoo ci Yàlla, di wéedu ci Yàlla, di wakiilu ci Yàlla, mu defal nu ci tawfiq, defal nu ci aw yiw woo xam ne du dog mukk ci leeral gi ñu koy leeral bi jaahi Sayxul Xadim. Bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xiiwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ko soob ci alaxira. Wasalla, Yàlla na julli allahu Yàlla taala moom muy aji kawe ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa alihi ak ñoñña, wa alihi ak ñoñña, wa sahbi ak sahabaam ya, wa sallama tamu dolli ko wóolu. Nee ne maa ngi tàmbalee ci bismillah, dooree ko ci bismillah ngir bëgg rek mu barke. Yàlla mi xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi ñaan sama Borom di dagaan ci moom mu sax dàkk di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy sunu sang di sunu kilifa ñun jullit ñëpp. Turam di Muhammad, mooy ki ñu sant mboolem ay melom ak i jëfam. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam yépp, te fu mu toll nay dolli wóolu ak sëlmal ak kóllite ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla maa ngi koy ñaan wax xarraxa mu xotti lii ñeel ma ala aadata aadiya bi xawli, ci sama wax ji nga xam ne moom laa wax ne yasara lil akramu, yasara lil akramu. Bu ñu xoolee xasida gi nag, yasara lil akramu moom la ko tënkee. Yaaga wëy ga, siin ga wëy la, raa ga wëy la, laam ga ak yaaga ca topp, alif ga ak laam ga ak kaaf gi, raa gi, miim gi yëpp mooy mimara gi yëpp ay wëy la incha Allahu. Kon doonul xasida goo xam ne xasida gu mag la. Kon 12 bayit la ni mu baaxoo di tënkee yeneen xasida yu bari bari. Loolu 12 moom mbóot yu bari ci nekk, ndax at mi rek isna asara la Alquran wax, isna asara saxran, 12 weer la at mi yëpp. Li nga xam ne moo ëmb bis yi, ëmb mboolem 50 yi waxtu yëpp, at mi rek booy xool 12 la, ak yeneen yeneen yoo xam ne xew na ci 12 te lëm nañ ko ci 12 ak juróom-ñaar. Te gis ngeen ne xasida yu bari juróom-ñaar lay bayit lay nekk, wala benn mu nekk 12 bayit. Boo doon xool yu bari bari sax 12 yi mooy ëpp. Yu mel ni xasida yu booy classé, yu mel ni liyen xaada ak yemu niroog yëpp, 12 bayit la koy tëggee. Loolu itam ay secret ngir njëriñ yëpp ci xasida yu ndaw yi lañ nekk. Fu ne bari na njëriñ loo gis ci xasida gu tuuti goo xam ne juróom-ñaari bayit la, fekk nekkul sax ci xasida gu nekk 500 nangam bayit. Loolu itam bëgg rek secret bi ngir bëgg ñu gaaw ko mokkal ngir jot njëriñ yi nekk ci biir xasida yi. Moo tax xasida yu ndaw yi ku leen mën a fonk ci mokkal leen, na fexe bu wëttu ko ci dënnam, ndax loolu tawfeex la goo xam ne ndimbal ak sëñ bi ngay ànd ak foo toll. Xasida yi ku leen di wëttu rek ci sa dënn, ndimbal ak sëriñ bi ngay ànd ak. Mu ne Yàlla maa ngi koy ñaan mu defal ma xar baax xottik xaada. Xaada mooy nu ñu xamee nii yow ñi may la ko nga mën koo jikki. Lu mel ni Ibrahima bi ma koy misaal, Xam nga safara kuñ fa dugal mu lakk, waaye itam buñ fa toggee lañ fay toggee ñor. Ñi mën a dugal safara yi ci Ibrahima ak dogoom tax ak himma gi mu am ci Yàlla, safara yi mën ko lakk, Yàlla rocc ci tataanos gay lakke. Te lañ baaxoon a xam ci safara mooy lakke. Yow nag ñi dugal ci Ibrahima te lakkut ko, kon loolu xotteeku ko xaada la. Mooy nii lañ ko baaxoon a xamee, ñi may la nga bëtt ko nag defal lee la ko nii. Moom dundam yëpp ay xar baax la, moom Sëñ Tuubaa ay xotteeku xaada la. Mooy li nga xam ne ñii lañ ko baaxee xam te kenn mënu koo romb, moom Yàlla da koo may mu jéggi ko. Moo tax mu ne Yàlla nag ma xottil xaada ci sama wax ji nga xam ne moom laa wax ne yasara yombalal na lii ñeel ma al akram Yàlla muy aji tedd. Kon Yàlla dafa mel ne da ko yombalal xar baax yi. Waaw, jamono ji nekk muy tëqoo xar baax, jamono ji nekk liñ xamee nii mu mën koo jéggi ci kaw coobare. Xaarixatan li aadatin mufida, noonu moo waxee woon ci wakkaan xam nga xam ne xasida la koo xam ne biñ ñëwee di ko laaj bindut ko, dafa gën rek génne ko mu tooy xepp, nit ñi di ko gis. Waaw, ku nekk xam ne ne diggante boobu Sëñ Tuubaa mën fee bind xasida wakkaan xam, waaye kon loolu mooy xar baax, ndax la nga xamoon ci xasida mooy ñi laaj la xasida nga bind ko, waaye xasida gi dañ la ko laaj ba noppi nga génn ko rek joxe ko, loolu mooy xar baax. Kon Yàllaa ko yombalal moom muy aji tedd li nga xam ne mooy xar baax yi. Mu jël bayit bu njëkk bi ne yasara lil akramu taysiran yafoo xilli wa hibbi laahu jaariya rafiq. Yasara yombalal na lii ñeel ma al akramu Yàlla muy aji tedd ji taysiran ak yomb-yomb goo xam ne yafuux dana kawe sax sama njort, yafuux dana kawe mooy lu kenn dul xiyaas. Xilli sama xarit wa hibbi tey sama soppe, allahu mooy Yàlla mi nga xam ne jaariya rafiq mooy ki dëkkaaleeg àndandooroom bii di waxanteeg moom te mu di ko defal ay xar baax. Nee na Yàlla muy aji tedd ji defal na ma taysiir. Taysiir mooy loo bëgg rek du jafe, day jàppandi. Lu mu mën a doon ci li Yàlla programme rek, boo ko bëggee yow du jafe, dañ la koy teggil ca sens nga mën ko am. Waaw, bu dee ku bëgg nangam, ku bëgg xaalis, ku bëgg nangam, loolu mooy taysiir. Waaw, nga xam ne loo bëgg rek daal, bu ko ñëpp bëggoon mu dëgër, yow bu ko bëggee day yomb. Fu ne loolu am na ci nit ñi, moo tax nit ñëpp yemuñ de. Am na koo xam ne ba may wax ak yow nii, lu mu bëgg tey mu am ko. Yow mii nag boo ko bëggoon doo ko am. Lan nga ñàkk? Taysiir nga ñàkk. Boo amee taysiir am lépp, loo bëgg mu ñëw. Waaw, taysiiru lansir gis nga taalif ma ci xasida. Moo tax mu ne Yàlla muy aji tedd ji yombala na ma yombal goo xam ne day kawe. Yàlla sama xarit la, sama soppe la. Moom moom yi nga xam ne sama xarit la, sama soppe la nag, mooy kii dëkkaaleeg man. Day wane ne heure bu ne mu ngi ànd ak Yàlla, ndax mostu tënku ci ku dul Yàlla, mostu wéedu ci ku dul Yàlla. Sëñ Tuuba boo demee ci xasida gu tudd Hisnul Abraar, loolu dana ci gën a leer, gën a ci gën a fës. Boo xool baydu njëkk yi bi may wax ne moom du wéedu ci kenn ku dul Yàlla. Waaw, nee na moom kenn du wéedu ci kenn ku dul Yàlla. Bu dee wërsëg Yàllaa ko koy jox. Waaw, bu dee Yàlla mu bind moom rek ci lay wéedu, waaye du wéedu ci koo xam ne dañ koo bind. Waaw, defe naa ne xeeti tawhid yooyu ngay gis mu di ko jox Yàlla doo ko fekkaat feneen. Waaw, Yàlla muy aji bind ji daal moom rek doy na ma. Xasbiyallahu alxaaliqu min al maxluqina. Waaw, xasbiyallahu rabbu min al marbubina. Bu dee yar, Yàlla miy yare doy na ma. Bu dee ñu ñuy yar moom bëgguma ñu yar ma. Noonu nga koy toppee benn par benn mu di ko wax ci xasida googu. Subhaana rabbi, tudd na ma sell ak sama borom, màggal na Yàlla, sàbbal na ko. Saa soo ne subhaana rabbi rek wax nga wax joo xam ne wax fii tuut ko kaw, te bu yowmal xiyaamee wax gi nga ko wax malaayka yi day diis ba nga xam ne kenn du ko peese. Sàbbal Yàlla lu am doole la. Subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil xesati wal jabarut, subhaanal hayyi lasi laa yamuut, subbuhun quduusun Rabbul malaa'ikati wa ruuhu. Yàlla am na géejug leer goo xam ne da ko sàkk, malaayka yi dañ ko wër ba noppi di ko sàbbal. Lii la ñuy wax subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil izzati wal jabarut, subhaanal hayyi lasi laa yamuutu, subbuhun quduusun Rabbul malaa'ikati wa ruuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko wax benn yoon, benn yoon ci dundam doo dem safara. Wala nga wax ci weer wi benn yoon, wala ci at mi benn yoon, wala sa diirub dund benn yoon, doo dem safara. Ñaan googu ma la wax, nee na ñoom loolu rek la ñuy wax. Géej gi lañ wër ba noppi di ko garde, ci misaal war ay fas di ko garde, di sàbbal Yàlla, di wax loolu. Moo tax boo ne subhaana rabbi rek malaaka yépp dañuy bég, Yàlla day bég. Nga xam ne nag la ñu nekk di sàbbal seen borom, yow it yaa ngi koy sàbbal comme nañ koy sàbbale. Wax lu baax ku ci nekk ku ne bu yëgee ne yaa nga ca da cay kontaan. Bu ne malaayka yi booy jaamu Yàlla dañuy kontaan sa jaamu Yàlla, dañuy sawar sa jaamu Yàlla. Booy tudd Yàlla ñoom it dañ ciy sawar ni ci Yàlla di sawaree. Moo tax ne subhaana rabbi, tudd na ma sell ak sama borom. Al karimi moom muy aji tedd, al akarami doon ki gën a tedd. Bu dee ci wàllu tasawuf nag duñ nangu nga ne mooy ki gën a tedd. Kon dañuy wax ne dafa mel ne dafa am kum fi nekkanteeg di teddanteeg moom. Déedéet, te Yàlla du teddanteeg kenn, moo gën a tedd ñëpp. Waaw, Moom duñ ko teddante kenn. Kon bu la neex mën ngaa wax ne al karim mooy aji tedd, al akram mooy aji tedd ba tey. Waaye daal al akram mooy tekki ki gën a tedd. Nga xam ne boo xool ci xeeti tedd nga di leen wasax, di leen melal, kooku moom dañ naan afdalu tafdil la ca. Bu dee ci yonent bi mooy afxalu tafdil la ca, bu dee ci Yàlla afdalu tafdil la. Nga xam ne moom gënantuwut ak kenn. Man Yàlla moom mooy ki nga xam ne xaadani wommat na ma ilayhi jëmee ma ci moom bi takkarumi ànd koog teral. Fu mu toll daf may teral. Yàlla moomee tudd na ma sellam moom muy aji tedd. Nga xam ne lépp lu tedd moo la féete kaw. Mooy ki ma xëccal boppam jëmee ma ci moom waaye di ma teralal boppam. Waaw, Yàlla la xëcc ba noppi di la teralal, di la teralal boppam. Waaw, loolu ba tey ci taysiir yam la doon wax rek, yomb yomb yi la. Nga xam ne bariwut ñu ko man. Yàlla xëccal la boppam, defal la tawfiixam ba noppi di la teralal. Loolu ba tey ci xeeti xar baax yi la bokk yi ko suñu borom defal. Surtout màng naa la xoo jëmee ci moom alhamda. Cant yépp, mboolem cant yee ñeent, moo xam cantuk mutlax ak cantuk muqayyad yépp, maa sukuri ànd ko cantuk cër. Wala misal dañut moom Yàlla mukk biraa fexe di aji yëkkatiku as sakuuri tey santaakoon ci turam yi la bokk. Nee na jël naa, jiital naa, màng naa. Mel ni ku jël aw xeet rek, màng ak womat bokkuñ. Womat mooy lu la miinagut da nga koy womat muy ñëw. Waaye bu dee màng nag mooy li la miin. Lu mel ni ab gittee nag dañ koy màng. Moo tax mu ne màng naa jëmee ca Yàlla cant ko xam du ak sukkuur. La gën a yella yépp laa jël jox ko, bàyyuma benn. Moom Yàlla moom dañu mukk di aji yëkkatiku te ko sant moo la yëkkatil sa sant yi dolli la, waaye dañu mukk di santaakoon ndax wa kaana Allaahu sakiran aliman la borom bi wax. Yàlla nee na mostu dañ di santaakoon, kon Yàlla santaakoon la. Kon moo tax mu ne la in sakartum la asidanakum, waat naa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Waaye ca mbaax ga ak xuppe ga mu ne wala in kafartum moom mënoon naa wax la uhasibanakum, waaye déedéet, mu ne inna asaabi la shadidun. Kon foofu taxdiid dugg na fi muy baatu xuppe, waaye tën bi dugg na fi baatu yeete. Xuppe dugg na fa ndax xupp na ngir bëgg nga sant, waaye yee na itam ba tey ci nga xam ne sant ci la mboolem xeeti yiw yëpp nekk, ndax jaamu Yàlla yëpp mën nga ne moo ci féete kaw moom sant, ndax sant dafa làmboo xeeti jaamu Yàlla yëpp. Xeeti jaamu Yàlla yëpp mi ngi ci biir sant. Ba ci tudd Yàlla boo koy def fu ne booy sant yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi def lépp, dégg nga. Rafa ani yëkkati na ma arafio Yàlla muy aji yëkkatiku ji bil kitaabi ci alquran bilaa hisaabin ci ludut ñi may réglé wa bilaa itaabi ci ludut ñi may yedd. Yàlla muy aji yëkkatiku ji. Gis nga sëñ bi dafa doy waar bi mu ne wala mesal bi rafion sakoor yi daf ñuy bëgg a wax ne rek rafion moomu di yëkkatiku te moo yëkkati ku ko neex, léegi nag moo ma yëkkatil boppam. Ah, sëñ bi tur yi muy jëfandikoo rek moo la yëm. Yàlla yëkkati na ma jaaree ma ci alquran, nee na kenn du régler samay dara ëllëg yomal xiyaam, kenn du ma yedd. Xam nga bu dee xisaab sax moom yomal xiyaam mën nañ laa xisaab, mais du tee danañ la yedd. Mën nañ laa dugal safara lu mel ni nga misaal ñaari fan, fóot sa bàkkaar, ragg sa bàkkaar, génnee la fa, defaraat la sa yaram bi na meloon. Su ko defee yóbbu la aljana, wala nga am fa weer wala am at, noo koy misaalee ci at ci fan yi adduna yi rek, ndax fan yi adduna yi bokk rek li nga xam ne mooy fan yi ëllëg yomal xiyaam ji. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimmaa ta'uddun kaana miqdaaru xamsiina alfa sanatin. Kon bokkuñu. Benn fan fee rek dafa mel ni junni at. Benn fan ci ñin niñ koy compter nii, nga xam ne benn fan ëllëg yomal xiyaam dafa mel ni junni at fa Yàlla, dafa mel ni junni at ci niñ koy limee. Waaw, kon loolu kéemaan la, kenn xamul muy toll. Moo tax na rafaane yëkkati na ma arafion Yàlla muy aji yëkkati ji bil kitaab bi ci alquran, ma ànd ko alquran bilaa hisaabin ci lu dul mu di ma kalkin samay jëf réglé wala wa bilaa état bi du caage ne mu may yedd. Yàlla du ma yedd, du ma hisaab. Xam nga kuñ dul hisaab nuñ lay yeddee? Kuñ dul hisaab duñ la yedd, parce que koo gis ñu yedd ko rek dañ koo hisaab, xool ay jëfam ndax baax na wala baaxul. Alquran moo ñu jàngal ne am na hisaab goo xam ne gu yomb la, googu moom duñ la yedd sax. Buñ xoolee sa yu baax yi ëpp sa yu bon yi, Yàlla ku bëri yërmande la. Bu ko neexoon sa yu bon ya nga defe ko bon, mun la def nga yu bon, donte yu baax ya ëpp, mu tàbbal la safara. Waaye déedéet, mu ne comme yow kat sa yu baax yi am nga sens moo ëpp, su ko defee nañ dem aljana. Ah, fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masruran. Su ko defee mu bég, ah, mel ni ku atme rek, koo xam ne dafa doon jàngi école tabaarkalla, ah, noonu ngeen koy waxee, nga xam ne bu delloo ci njabootam rek day bég ngir bac bi nga xam ne moom la am. Dégg nga, kon noonu la demee. Rafaani rafiu bil kitaabi bila hisaabin wa bila itaabi. Yàlla muy aji yëkkati ji moo ma yëkkati ci alquran ci lu mu may rek la, waaye nag ci lu mu may yedd.
Loxoo ñeel na ko moom kott kott su ko ree samay cant bi laa ko faraani ci lu dul genn ak weddi. Wasaana nii mu ngi ma ñoŋalee moom Yàlla bil xilli, ma topp yi dagan yi rek di ko lekk. Wal jiiraani ak ay dëkkandoor ak ay dëkkaale. Yàlla saa borom moom dong la ñeel samay cant. Du ma jaamu ku dul moom, du ma sul jëf mukk. Mooy mu jox ma dara wala mu defal ma dara, ma ñàkk ko cay sant, loolu day niru ak weddi. Loolu ab gor du ko def, gor dëgg. Moo xam nit ak morom nitam sax bu la defalee da nga ko war a sant. Def naa ne loolu moom ràññi nañ ko fii Sénégal. Gis nga fii ñiy toog ci télé yi sax, gis nga ne ña ngay sant ña leen di defal. Donte ndax ña leen di defal duñu leen sant, waaye ña leen di defal yaa ngi gis ñi ngi toog ci télé yi di ko nettali. Lañ ciy jublu mooy kooku bég sawar ngir tudd ga muy tudd seen tur, su ko defee ñoom dañuy sawar a dolli. Kon ñoom roy nañ ci Yàlla, roy nañ ci Yàlla. Yàlla itam noonu la ko bëggee de. Gis nga Yàlla foo ko mën a sante ci wéet, moo xam nga sant ko ci mbooloo, mu sant la mbooloo mi gën mi ngi ko sante te mooy malaayka yi. Boo ko santee ci wéet, mu sant la kasaalika naka noonu ci wéet. Noonu rek la demee. Kon mbindéef fi am na ñoo xam ne roy nañ ci jikkoo Yàlla yi. Kon Yàlla dama koy sant ba fawtu duma ko weddi. Wasaane ni moo ma ñoŋalal boppam bil xilli ci yu dagan yi. Waaw, bil xilli ci xilli ji, wal jiraani ak dëkkandoor yi. Waaw koy xilli bi xilli lay tekki. Xilli mooy lu mel ni Tuuba, barabu jumaa ji, jumaa ji ci boppam. Xam nga dafa am lu ñuy wax xilli ak xurum. Xilli ak xurum mooy dëkk bi ci boppam daal, war may dëkk bi ci boppam. Yàlla maanaam defaral na ko dëkk bi, jumaa ji ak la ko wër yëpp. Nga xam ne tey Touba soo doon misaal, li tax ñi naan Touba bokk na ci wëllur bi mooy jumaay Touba ji fa nekk. Lu tax ñi naan Makka bokk na ci Kaxbatul Musarrafati. Lu tax ñi naan Madina bokk na ci muy jàkka ja fa nekk ak yonente ba fa tëdd. Nga xam ne dafa am loo xam ne mooy jox wëllur dëkk bi. Lu mel ni Touba, li ko jox wëllur ba mu rafet, ba nga xam ne kuy mooy Yàlla ku ne war nga faa rusa mooy, ndax ku fay mooy Yàlla man ngaa seey, man ngaa seey ba faatu jeex takk te kenn du ko yëg. Touba dëkk bu la boo xam ne ku fay mooy Yàlla noonu ngay def. Mu ne xilli ji nag lu wër jumaa jeeg yépp saa borom ñoŋalal na ma ko, waaye ak dëkkandoor yi itam. Gis nga dëkkandoor yi mooy ñi bokk ak dëkk bi rek, nga xam ne ñëpp dañoo ñëw ngir dëkkaale ak moom. Loolu mooy dëkkandoor. Boo déggee dëkkandoor mooy koo xam ne dafa ñëw ci dëkk ngir dëkkaale ak yow, fas ngeen dëkkaale ak yow. Waaye li nga nekkee ci dëkk bi te bëgg ko, moom it mu nekkee ci loolu. Kon loolu mooy dëkkandoor mi, moom it dañoo ñëw fekk si ko, di ko bëggale la muy bëgg, waaye di ko bañale la muy bañ, di ko bañale la muy bañ. Fay Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla fayal waay. Wasaana ni ñoŋal na ma boppam bil xilli ci xilli ji, waaye nag wal jiiraani ak dëkkandoor yi. Xilli ji mooy Tuuba ak dëkkandoor yi fi nekk, nga xam ne sama woote rek la ñu wuy si. Ñooñu ñëpp sama borom tabaaraka wa taala ñoŋalal na ma leen ci xilli ji. Maanaam daal li ma nekkee ci xilli ji rek ngir bëgg xormay dëkk bi gën a am xorma, ñi gën ko jox teggin, gën ko jox xàq, ñi ma wuyu si itam ci ay dëkkandoor, loolu lañ fi nekkee. Ba tey mu dell waxaat ne man Sëñ Tuuba yesuunu xan kulli asan jihaati muxnin yedi biha kasa xan haati. Yesuunu dana ñoŋal jihaati sama wàll xan kulli asan walis bépp lor. Kan muxnin Yàlla muy aji doyluloo yeddi sama loxo bihaaka ci am saali xan xaati walis may wax benn mbindeef naan ko indil. Dégg nga li mu wax? Nee na sama wàll, bu ne wàllam ba tey mi ngi ci jublu rek Touba ak lépp lu nekk Touba ak dëkk yu mu sañcaan yépp, lépp ak wàllam la. Mu ne nag sama wàll Yàlla da koy protéger, da koy ñoŋal, da koy aar ba lépp luy lor du fa jege. Kan moo ko defal lool? Mu ne Yàlla mi nga xam ne moo ma naan ma am am Sëñ Touba. Nee na man Yàlla rek may jox, bu may laaj Yàlla rek lay laaj, ndax moo ma doyloo ci moom, ndax du ma wax kenn naan ko indi leen hadiya ji. Fu ni Sëñ Tuubaa nit ñaa ko doon jox hadiya rek, moom kaamil rek nga ko daan jox mu téye ko ci ñaari loxo yi di ko fóon, waaye xaalis danaa la tëralal ni. Kon kooku du daan jël xaalis, te yow xaalis bi ngay indi yaa ko indi ngir bëgg a jëriñu, waaye moom déedéet, waxul la indi ko de, waxul la indi ko. Waaw, kon moom mostu wax kenn naan ko indil, waaye nag moom Yàlla moo koy jox, Yàlla rek moo koy jox. Kon boo ko joxee itam daa mel ni la nga joxe Yàlla tax nga jox. Dégg nga? Yisuunu an kulli asan jiyaatee mux nin yeddi bi haka saanaati. Yàlla mi nga xam ne mux nin aji doylu loo na yeddi sama loo ko bi haaka ci am Sëñ Tuubaa, Yàlla moo naan ma am saa lii mooy lam bëgg rek moom Sëñ Tuubaa. Xana xaati walis may wax kenn naan ko indil hadiya wala xaalis, lu wax kenn naan ko indil, lu mu mën di soxla Yàlla ma koy jox. Yàlla moom nag moo protéger sama wàll ba lépp luy lor dana ko sëri, ba lépp luy lor dana ko sëri. Isaa talawtu saa su ma jàngee aayatan benn laaya ci alquran, farra dal di daw na waqiit allaxin ka ñu rëbb ko li xëyri saati daw jëm ci furu sama jëmmu. Ndax foofu rek la yem? Déet. Mu ne waye soo duxoo dana ko dàkku kan almoan Yàlla muy aji dimbale képp ko am dimbal. Ah, Sëñ Tuubaa nee na jàmbaraamu de, wallaay kuñ dimbale am wax na dëgg.
Saa su ma jàngee benn aaya, alif lam mim, yonente bi nee na aaya la. Kaamil bi yëpp par aaya lañ lay fay. Waaw, par xaraf wala par xaraf boo jàng dañ la koy fay. Dégg nga? Mu ne su ma jàngee benn aaya, iblis danaan waqit daw di daw rek di dem. Waaye ndeke yemut ci, ndeke fu mu jëm Yàllaa ngi fépp, day dajeeg Yàlla. Su ko defee Yàlla di ko dàkku dàkku. Nga xam ne bu bëggoon yéenu ci Sëñ Tuubaa rek, bi ko Sëñ Tuubaa dàqee ba mu dem, bu bëggoon ñëwaat rek, Yàlla dàqul ko boppam. Léegi kon day tekk na rek moom mucc na ci moom, ndax moom bi mu tàggoog moom ci jàng gi may jàng alquran, fu mu toll Yàlla da koy dàqu na ko bu leenu ci sëriñ bi de, déedéet, seytaane. Yàlla ci Yàlla musal. Lam yen hu nii du ma jublu makkarun, lenn luy xeeti pexe, wala iblis du caagin iblis, aw faqrun wala ñàkk, aw këdurun wala ay nëx-nëx, aw taflis wala ñuñ falas, ñuñ sisir ñi. Moo ñi nga xam ne seen dund yëpp ci perte rek ci lañ ko dëkkal. Waaw, tooñ nit ñi, amee ay xaq nit ñi rek, waaye ña ngay dem ci jàkk yi, kenn mënul leen ca. Mu ne lenn luy xeeti pexe, moo xam yuy bay ko ci mbindeef yi wala yuy bay ko ci Yàlla. Pexe dafa am buy bay ko ci Yàlla, kooku moom njeyal rek lay nekk. Waaw, njeyal. Yàlla nag mën na laa jox xam-xam di la pexel, mën na laa jox alal di la pexel, naka noonu kasaalika yépp. Yàlla bu la ko joxee rek, pexel rek, xool ba xam nan ngay doxalee xam-xam ba wala xam-xam ba. Xam-xam ak xam-xam moo am. Waaw, lu waay xam, lu waay am, lu waay man di am, na foofu lépp jox Bamba moo am te xam. Sëñ Basiru Sekk nee na lu waay man di am ak xam-xam rek, naka foofu jox Sëñ Tuubaa ndax moo am te xam. Mu ne Iblis itam du ma jublu, ñàkk du ma jublu, ndax Yàlla womalal na ma. Ay nëx-nëx muy jafe-jafe yi nga xam ne ñooy gàllankoor nit ki. Léeg-léeg nga am ba yàgg ñàkk di ñaanaatu. Ay nëx-nëx mooy jafe-jafe rek, gàllankoor nit ki ci àdduna. Ak noo ko mën a déggee rek, noonu mooy kadaar. Jafe-jafe bu boo am rek, xamal ne loolu mooy tudd kadaar. Ñun nag def naan suñu jafe-jafe mënta jeex. Wala ñuñ sisir, ñuñ sisir mooy ñi nga xam ne kenn allasina daat axmaarum fi xayri taatillah. Moom la borom Laxdari di wax ne fa yaa xasratum wa yaa tuula bukaa'im yawmal xiyaam. Yawmal xiyaam jooy yi yàgg yépp mooy ñuñ sisir ñi rek. Ña nga xam ne asaka kenn mënul leen ca, aj Makka kenn mënul leen ca, nangam kenn mënul leen ca, ñoom daal lu baax lépp kenn mënul leen ca. Waaye tooñ nañ nit ñi, xas nañ góor yi, xas nañ jigéen ñu sangewu yi, yu mel noonu yëpp. Bu yowmal xiyaamee ñiy jël seen julli ak seen woor yi yëpp di ko jox ñañ tooñoon rek. Waaw, yonent bi mu koy nettal Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha, mu ne ko: "Ay yow mu Yàlla yoonu, loolu dana métti de. Léegi bu seen lu baax li jeexee nag?" Mu ne dañuy jël lu bon yi gaa yooyu këppal ko ko, mu dem safara. Ndeke nit dana jaamu Yàlla dem ba defee ne moo ca nekk. Gis koo xam ne sax jaamutoon Yàlla ci gàttal, ci misaal, fekk yaa ngi ko tooñ, yaa ngi ko amel ay xam. Bu léegi nag ba léegi yomal xiyaam yi ñuy jël sa yu baax yi këppal ko ko mu dem aljana, jël yu bonam yi këppal ko nga dem safara. Eh, laa ilaha illallah. Ay waay, moo tax bàyyi xel de. Sisir mooy loolu. Kon mooy li gën a bon ci ab jul. Yàlla na ci Yàlla musal. Ay yesa naaguloo ne mi nii ci man allah ay ne kañu rëbb ko, wal xulaat ak way bañ ya, rëbbi sama borom. Bi man ci darajaay ka nga xam ne kitaabati sama mbind mii tun mi dana yëkkati, tun mi dana dolli xollaa ak kawem. Yonent bi lay wax. Waaw, xasida yi moom yonent bi salaay salaam ku nekk xam na ne Yàlla ko yëkkati, waaye nag xasida yi dañ ko dolloo yëkkati. Ala la si bi xidmati ubdil xoolaa ca nooru daara ni nee na liggéey bi ma koy liggéeyal day feeñal ak kawem. Sëñ Tuubaa moo tax ñi xam kawe ki yonent bi salaay salaam. Moo tax mu ne naaguloo na ci man moom Yàlla kañu rëbb ko ak ñi ma bañ ñëpp, sama borom naaguloo na ma ci ñoom. Naagu mooy koo xam ne da ngaa pexel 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 ba sonn, xamatoo nooy def, nga ne ah waaye kii naa ko bàyyi. Waaye seytaane noonu la mel ak Sëñ Tuubaa. Ñi ma bañoon te teguñ ko fenn, alxulaa mu ngi bay ko ci xaal yi muy tekki aji bañ. Mooy ku la bañ te tegul ko fenn la ñuy wax alxulaat. Jamxo bi mooy xulaat, xaal yi nag mooy kii bi mufrad bi. Ci darja yonent bi nga xam ne sama mbind yi may bind yëpp kawe na, waaye day dolli kawe. Waaw, moo tax ñi xam wuluur bi yonent bi am salaay salaam. Waaw, daraja ji am liñ ci xama ko bon te kenn mantu xam lépp, ndax lil Mustafa xayri xalqillaahi mansilatan la ko wax. Ñu ne ko la woo joxaat nax waa kulal war a aaro. Yàlla bu soppi woon ci misaal suuf si yëpp ay daxa, asamaan yëpp ay xalim, ñi di bind, ñi di bind, nga xam ne bind rek, bind rek, bind rek, bind rek mooy mbir mi. Yàlla bu ko soppi woon def ko noonu, mbindee fii de bind ngir bëgg xam daraja yonent bi, ñoom ñëpp dañoo mujj gëlëm. Kenn du ko xam, ku Yàlla sàkk du ko xam daraja yonent bi salaay salaam. Ndax daraja yonent bi pour ñu xam ko ñun loolu suñu bopp attanut ko, suñu xol attanut ko. Ku ko gisoon da ngay sooy benn rek buñ la ci ma buñ la ko wanoon. Waaye kane araytani sira Rasulullah, Cheikh Mamadul Muhammad, Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba nee na Yàllaa ma wan siru yonent bi salaay salaam. Kooku moom tarka la. Kitaabati samay mbind faaxat kawe nañ. Su yoo ko tarbiya sëriñ ñëpp murabbi ku yar.
Wa kullu xayrin ak wépp yiw, waaye wa suyooxu tarqiya ak sëriñ si nga xam ne ñooy tarqiya di yéegee seeni ndonga, seen taalibe, di ko yóbbu ci seen borom subhanahu wa taala. Moo xam ñi di ko defee ci jàkk yi, ci seen kër yi wala ci àll yi, ndax tarbiya ak tarqiya moom fu ne lañ koy defee. Bu dee ci way njëkk ña nañ daan tarbiya, dañ daan yóbbu seen ndonga ba fu gën a sëri ci àll ba, nga xam ne duñ gis jigéen, duñ gis dara, ñu baasal leen foofu, mbaaral leen foofu, di leen jàngal, ngir bëgg rek liñ bëgg ci ñoom mu yar leen ci diina, ñi man ko am. Waaw, ñoom ñu njëkk ñi noonu lañ daan def. Bu dee ñii nag ci kër yi la ñuy tarbiya wala benn ci jàkk yi ak yu nu mel yëpp. Mu ne samay mbind nag ñoo kawee sëriñu tarbiya yi. Suyuux mooy jamxu, jamxu suyux. Boo ne suyuxu mooy benn sëriñ. Seyxu lu muy tekki rek, sa siin su tooy si mooy koo xam ne du dañ mukk di sant Yàlla. Yaa gi mooy koo xam ne day tere lu bon di déglu lu baax. Xallonko gi mooy koo xam ne dafa bëri lu muy toroxlul boroomam. Kooku mooy baatub sëriñ. Seyxu seex boo déggee rek mooy lii. Ah, waxuñ nag yenn seex yi nga xam ne moom doonuñ ci dara moom, yii moom doonuñ ci dara. Ñi di leen ko tuddee ñoo ko tuddee seen bopp. Waaye loolu moom ku koy bëri rek ab sëriñ nga. Sëriñ moom loolu rek lay tekki. Sama mbind kawe na sëriñu tarbiya, sayxul murabbi mooy kii yar dongo bi ba mane ba tàggat ko ba nga xam ne yi nga xam ne da ko bëgg a tere yëpp mu bàyyi ko, yi nga xam ne da ko cee bëgg a sóob yëpp mu màndal ko ca, mu doon aw maram, doon aw mandem. Gis nga am na taalibe yoo xam ne boo leen gisee walaay da nga xam ne yar nañ leen, waaye am na ñoo xam ne boo leen gisee da nga xam ne yaruñ leen. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñëwee seen kër bàyyi rek da nga xam ne kii bokkut ak kenn, te day mujj sa waajur wu la jural boppam moo lay màggalal boppam, teg la fu kenn fu kenn dul teg. Waaw, da nga gis koo xam ne 15 nit ay bokk ndey ak baay, waaye kenn rek la ci Yàlla dénk ak yar. Su ko defee mooy mujj yilif kër ga yëpp, ba mooy dogal ci kër ga, mooy joxe waa kër ga sax lu ñuy lekk. Fan la ko jëlee? Ci tarbiya gi ñu ko tarbiya. Tarbiya lu baax a baax la. Yàlla dafa bëgg doomu aadama bi yaru, yaru, defeer bakkanam ba du topp bakkanam. Waaw, defeer bànneexam ba nga xam ne bànneexam a koy topp, waaye topp bànneexam, du topp seytaane, du topp poñiteer nii, moom daal Yàlla rek la dëdmal. Samay mbind nag moo gën a gaaw sëriñu tarbiya, moo gën a gaaw sëriñu tarxiya. Loolu rek la bëgg a wax ci maxna bi. Foo déggee mu ne sama mbind kawe na lii rek, dafa bëgg a wax ne sëriñu tarbiya mën na tarbiya, waaye sama mbind ko moo ci gën a gaaw. Sëriñu tarxiya mën na tarxiya, waaye sama mbind moo ko ci gën a gaaw. Wax na dëgg, parce que xasiida moom bokkut ak ñi lay yóbbu ci àll ba na naga moom toogal sa néeg rek del jàng xasiida. Gis nga xasiida boo ko jàngee semaine ak Yàlla mu defer la. Waaw, te moom bu la deferee da ngay seexloo lu mel ni xoolaan télé yi sax dalay të. Waxuma la football ngay dem ca baal ba, yooyu moom waxatuma ko. Waaye jàng xasida ku koy def muy dëgg ci yow, ku la gis ku ne ci colin la koy xamee, ku la gis ku ne ci jëmm la koy xamee. Kon kooku moo kawe, moo kawe sëriñu tarbiya. Sëriñu tarbiya lu mën a tarbiya tarbiya defe naan mënut loolu. Kon kitaabati faqat suyooxu tarbiya ku lu xayrin wa suyooxu tarbiya wa suyooxu tarxiya. Radat danoose na, delloo na kitaabati sama mbind bi isnillahi ci ndigalug Yàlla, ci kattanug Yàlla, li xayri nax yi mu jëm ci furut sama wàll. Kulla jaanin, bépp tooñkat boo xam ne laahi ab caaxaankat la. Nee na sama mbind moo danoose, moo delloo ci kattanug Yàlla, mu daw jëm ci furut sama wàll. Képp koo xam ne ab tooñkat la, day jéng di wër di tooñ waaye di caaxaan. Nee na kooku sama mbind moo lay danoose. Dégg nga? Coy madda tàllal na lee ñeel ma al akram Yàlla muy aji tedd taysiiran, ay taysiir yoo xam ne yëfoo kawe na. Xilli sama xarit, wahib bi sama soppe, allahu mooy Yàlla mi nga xam ne jaar yére fi mooy ki dëkkaale ak àndandooram bii te muy wax ak boppam moom Sëñ Tuubaa. Xam nga lii mu la nettali ci xasida gi yëpp xar baax la. Waaw, xar baax la. Xam nga mbind rek, mbind muy defar nit ki gën a kawe sëriñu tarbiya, gën a kawe sëriñu tarxiya, loolu ci moom rek la. Loolu xar baax la, lu ko Yàlla defal la te defalul ko keneen. Gis nga mbind yi dafa bëri sir yu ci nekk. Moo tax ne Yàlla muy aji tedd ji defal na ma taysir goo xam ne féetee na ma kaw. Waaw, maanaam kawe na sama njort, kenn man koo xiyaas. Ki ma defal loolu mooy ki nga xam ne heure bu ne mu ngi ànd ak man, doon sama dëkkandoor, waaye doon sama xarit, doon sama soppi. Gis nga yasara lil akramu taysiran yëfoo xilli wa hibbi laahu jaariya rafiq. Waaye xoolal fi mu daanee waat ne madaliyal akramu taysiran yëfoo xilli wa hibbi laahu jaariya rafiq. Li gën a yée moom xasidaam bayit bi, bayit bu njëkk moom tàmbalee daanaka moom lay tëjee. Bu dee xasida ak sant la, bu dee xasida ak sant la, daanaka moom rek lay tëjee. Kan moo la jàppandal loolu? Mu ne alqaila aji wax fa innama yasarnaahu, fa innama yasir. Waaw, mu Yàlla dafa wax ne ñoo jàppandal alquran, fa innama yasarnaahu bi lisaanika li tubasira bil muttaqina, bëri na ci alquran. Ñoo la jàppandal alquran nga man koo mokkal, ñoo la jàppandal alquran taawil ya yëpp ak ixtaab yi yëpp, xam-xamu yonent bi ñu xamee xam-xamu alquran kenn xamul ko. Moo tax xadis yëpp dañu ñëw di firi alquran.
Loolu nag Yàlla ko defaloon ci yonent bi sallam. Léegi nag Yàlla moom it moo ko jàppandal, maanaam xar baax yépp, xar baax yi nga xam ne suñu borom taqale na ko ak moom, nga xam ne moom fu mu toll ay kéemaan rek kay fiñ ci moom, loolu Yàlla ko ko jàppandalal. Waaw. Moo tax mu ne alxaayila ki ma defal loolu mooy aji wax ci alquran na fa innamaa yassarnaahu. Danañu la ko jàppandal yow yonent bi taysiiran ak jàppandal. Waaw. Nee na ki ma defal nag jàppandal yooyu, mu defal ma xotteeku xaada ci sama wax ji, sama xasida gii ma wax ne yasar lil akramu. Nee na nag mooy alqaila, mooy ki nga xam ne moo wax ci alquran, mooy aji wax ci alquran na fa innama yasarnaahu. Ñun kat danañ la ko jàppandal taysiiran ak jàppandi goo xam ne dee su ko gis ci kenn. Waaw, moo tax mu ne Yàlla nag bi ma ko defalee ba noppi jàppandal googu lam yusbax mostu jiitu ca la wëy Yàlla defal ko kenn ak ci luy ñëw te Yàlla du ko defal kenn ilaa misli jëm ci kem ku mel ni ku ko Yàlla defal ku dul man. Kon nag defal na ma ko wala hoo ñeel na ko moom dongu alayam do mboolem xeeti cant yee ñeent wa sukuri ak gërëm. Waaw, te mooy cantuk cër abadan ci luy sax ba faw. Amiin. Yàlla na nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi defi. Subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati, moom muy borom tedd ga. Amaa yasifoon, wala lépp loo xam dañ ñu ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun, jàmm, alal mursalin, Yàlla nekk ci mboolem ñi ñu yónni ña. Walhamdu, melawu sax dàkk tarafet, lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, rabbil alamin, moom muy borom bi defi. Mu ne Yàlla mi ma defal xar baax yi, defal ma ay yomb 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 goo xam ne ca la wëy Yàlla defal ko kenn koo xam ne dañ koy tëkkaleeg man ni ma ko Yàlla defalee ak ci luy ñëw nen nee ne loolu kenn du ko gis. Yàlla man rek ko defal, kon jagle la. Ñeel na ko moom Yàlla ci loolu mu defal ma. Xeeti cant yëpp jox naa ko ko ak gërëm yëpp jox naa ko ko ba faw. Maa ngi koy ñaan nag Yàlla moom muy borom bi def mu nangul ma samay ñaan yëpp. Daal ne tudd na ma sell ak moom Yàlla moom muy borom tedd nga walis lépp loo xam ne musrikoon yi ñu ngi ko koy melal ci di ko bokkaale ci ay doom ak manqué ak yu mel yëpp. Daal ne jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Daal ne melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom mi nga xam ne mooy borom bi fi. Mbokk yi, kon xasida gi ñu doon toppal moo tudd Yasaril Akramu. Ñoo ngi ñaan saa borom subhanahu wa taala mu nangul na ko gën caa rafetuk nangu. Di ñaan Yàlla defal nu ci xéewal yoo xam ne day ball ka baawaan di tuuru sunu kaw ci waxtu ne bi jaahi Sayyidil wujud sallallahu alayhi wasallam. Defal ko mboolem koo xam ne yaa ngi topp jotaay bi, defal ko mboolem julit insha allahu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salaamun ala man itabal huda.